La ilaha illallah. Waaye gis ngeen Kër Massar la fa am tey, Kër Massar. Mais gis naa waa Kër Massar ñuy Mbàkke mbàkkelu, maanaam comme ni suñu Seex Coro def stade Mbàkke bi keroog bi Sonko di ñëw Mbàkke. Gis naa waa Kër Massar di ko jéem a toppandoo, di yéeg ci kaw passerelle yeeg di xëcc mbooloo mu bari. Da ngeen am ay passerelle rek te waa Touba Mbàkke amuñu passerelle. Waaye suñu Seex Coro moom li mu séq ak stade bi moom duy ba mu fees rek, mbedd yi ñëpp taxaw tertu Ousmane Sonko. Mais Kër Massar duñ ay nit. Waaye est-ce que Sonko mii nag, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, Lamine Niass, Lamine Niass, yow ak Bamba Niass ak ay Asura Fall yooyu, ñëw leen dimbali ma, yéen a ma ciy tane, ndax li ngeen dem ci campagne yi bari na. Sonko bu dee dafa am ay, maanaam ay usines yuy defar ay patriotes, ngeen wax ma ko. Ñun est-ce que amuñ ay entreprise yuy defar ay jeunesse bu Sénégal buy waa? Ana ñu doon wax naan Sonko nit ñi bàyyi nañ ko, ay danaa li mu daan wax daaw dëgg ak nit ñi gën nañ ci moom. Sonko ñu ne kenn gëmatu ko, xanaa ñooñu moom duñ connecté wu wala amuñu internet. Waaye Sonko fan la dem te feesul laa bëgg a xam man. Li ma tax kay waa wet gee di wal seen bopp yi, kenn ku ne di bokki bokki dimanche.